Léeg-léeg dama ko topp comme thème bi rek. Léeg-léeg benn aaya nekk thème, léeg-léeg ñaari aaya ànd, léeg-léeg ñetti aaya ànd, noonu la. Fii mi ngi jàngale aqibatu takzibi rusuli fi dunya. Mbugal ñaar la, am na mbugalam àdduna ak mbugalam àllaaxira. Léeg-léeg Yàlla gaawee mbugalam ci àdduna bi, ñu teg bët janoog loola. Léeg-léeg Yàlla ndànkal la, di la yéexe. Sàcc bu dul raw jarul yàq nelaw, wiiri wiiri jaari ndaari, inna rabbaka la bil mirsaadi. Ba ëllëg soo leen nuus nag. Fii Yàlla nga fi leeral ñim jot a mbugal ci àdduna, te li ko waral mooy weddi gu ñu weddi ndawi Yàlla. Nga weddi, lànk bañ ba ut ko la bañ le ak sa yeneen loxo sa teg ko si. Yàlla ne xaaral ma jug nag, xaaral ma jug. Mu ne wa kam min qaryatin, bari na ñooñ dëkk, bari na dëkk yoo xamee ne si ñooñu passé woon, te ba léegi boo demee gis dëkk ba, Yàlla wax la histoire bi, nga dem ci place ba xam ne fii la, mu leer nañ. Ahlaknaaha, bopp alag nañ ñoñam. Ndax dëkk duñ ko alag, ñoñ dëkk bi la ñuy alag. Kon doo ne ahlaknaa bopp alag nañ dëkk bi, da nga naan ñoñ bopp alag nañ ñoñ dëkk ba. Fa jaaha, topp dikkal ko, ba'sunaa, suñu ti, suñu wañso, suñu mbugal, ba as bayaatan, ci guddi, xaaji guddi. Aw wala iko ñoom, wala aw hum wala ñoom, qaa'iluuna, way sest nañu, noppalu bëccëg. Mu ne bari na dëkk boo xam ne Yàlla alag na leen ci guddi ak ñim alag ci bëccëg. Waaw, bu dee ñim alag guddi mooy xawmu Lóot. Bañ fettirloo weddi yonent Yàlla Lóot, dem ba créer, dégg nga, lóotiya, homosexuel, ñoo ko njëkk créer ci àdduna bi. Amuñ soxla ñu ne ci jigéen, góor rek, góor ak góor, cam ak bon te ñaaw. Yàlla xaar ba guddi rek mu keef dëkk bi rek walbati. Kon ñooñu misaal lañu ci alkande gu leen ñëwal guddi. Naka noonu tamit bu dee bëccëg mooy xawmu Suayb, yonent Yàlla Suayb, Yàlla yónni ko aw nitam doon ay commerçant, ay commerçant. Njuuj njaaj rek, tappale, jël pot yi di bënn, di nuux, balance yi jël lu ne ñu def. Suayb bu ñëw di leen di laay biir ci ñu lànk bañ, bañ fettirloo Yàlla ñëw bëccëg, digg bëccëg. Waaw. Kon moo tax mu ne bëri na ab dëkk boo xamee ne alag naa ñoñam, mbugal ma dikkal leen bayaatan ci guddi, aw hum wala ñoom sax qaa'iluuna, way noppalu bëccëg lañu, muy xayluula, waqatul xayluula. Waaw. Wante arab moo sew. Tey xaala, baatab xaala, xaala wax na, ñu bëri lañ gën a xam ci xale yi. Xaala wax na, waaye boo ne xaala mooy geste na, mooy nelaw bëccëg. Mais mi ngi wute ci fi nga koy dugal jumla ji. Kon ci lañ déggee nelaw bëccëg yàgg na fi, tubaab yi indi wuñ ko fi. Nelaw bëccëg sax sunna la, yonent bi daan na ko def te jàngale na ko, ku ko man du loraanga si yow, jéem koy def. Waaw, boo añee bëccëg bu doon 5 minutes sax nga tëdd reposé wu, baax na ci xel mi, baax si yaram wi, ak it dalay dimbale guddi nga mën a jug guddi def naafilay guddi. Mos na leen bëccëg loolu la, te ku ko essayé gis ko, sunna la.
Yonent sax nee na ci beneen xaddis, seytaane mënu ko, moo tax ku ko mënul tamit na ngeen di sest, ndax seytaane du ko def. Waaw, wax jàng mu ne ñoom nag buñ añaan ba sest nag ne seen noppalu yooyu, léeg-léeg mbugal mi ñëwal leen, Yàlla ñëw rek mbugal. Mu ne nag fama kaana nekkutoon daawaahum seen yuuxu ya, seen jël mbeeru ya, seen woote ya, daawa. Waaw, bu nee ba mbugal mi ñëw nag bañ yeewoo nag ne ñu wejj nag di xoole rek commencé yuuxu. Nit ni mu gaawee tiit, nit li si ëpp amuñ jom, waaye ñàkk jom gi ak dëgër bopp gi yëpp su gisee dara rek jommi, ñu commencé yuuxu wee wee yuuxu. Mooy moo tax ma ne nekkul seen woote ba is jaam ba leen dikkalee baas naa suñu mbugal ma, lan la moo doon woote ba? Illaan xaalu may wax nañ ne innaa naka ñun de kunnaa nekkoon nañu zaalimiina di way tooñ. Ñun koy ñoo ko def, yow borom bi, lépp ñun la, ñoo la tooñ, dimbale nañu yëg, innaa kunnaa zaalimiina. Tey boo duggee oto, oto bi ne ma am benn soog, nga dégg ñëpp yaa rabbi yaa Allah, tur Yàlla yëpp danañ ko fa wax. Nit dafa gaaw a jaaxle, waaye ànd ak lu amul jom. Waaw, ñu wéy. Bismillah Mustafa, inna kunna zalimin.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Fii aaya yi Yàlla nga ci jàngale mbugalam yéeféer ci àllaaxira, mujjëg yéeféer ëllëg ci àllaaxira. Yàlla ngi jàngale ci aaya yi mujjëg kéeféer ëllëg ci àllaaxira. Ak it mi ngi fi jàngale regle gu sew ci jëf yi. Fa la nasalanna, Yàlla ne danañu laaj ñun Yàlla, allazina ñi nga xam ne, te laam bi buñ fàtte ne laa mu ngëñ la, allahu akbar, ànd ak nunu tawkiid, mag mu yem ni Yàlla di wax ak ay jaamam, di gëñ, di ko feddali, ñu xam ne loolu ñor na ko te bëgg nañu bàyyi xel ci loolu, ñu nangu loolu, ndax dafa nekk kaas ñun Ci ñu bari problème bi yëpp li si ëpp gëmuñ ne boo dee da nga dekki taxaw ci sa kanam borom. Fa la nasalanna, wallahi gëñ na ma ne danaa leen laaj, danaa laaj, gëñ naa ne danaa laaj allazina ñi nga xam ne ursila yónneef na ilayhim ci ñoom, mooy bu njëkk bi. Wala nasalanna taxit gëñ naa ne danaa laaj al mursalina ñuñ yónni ña. Ay baangu Yàlla mu ne gëñ na ne waat na ne dëggal ne danaa laaj ñiñ yónnee woon soog a teg laaj ñi ma yónni woon. Allahu akbar. Umma bu nekk mu laaj ndax seen yonent ñëwoon na, ñu ne waaw. Laaja laaja laaj nu ngeen defoon ak moom, laaja laaj soog a ne walbatiku ci yonent ba nag, noo defoon ci yonent ga la ma la yónni woon ak saw nit. Allahu akbar. Te fa la naqussanna, ba tey maa ngi waat ne danaa leen nettalil, danaa jàngat alim ci ñoom bi ilmin ci xam-xam. Te wa maa kunna nekkuñ woon ghaa'ibina de way fàddu. Danaa leen wax li am, atte li ma war a atte, te li amoon ngeen xam nag ne fàdduma woon, umpun ma woon. Bëgg lu maandu rek, lu leer, lu wér, tàmbali ko man Yàlla soog leen ko digal. Moo tax ma doxalee nii, wane ne man ci dëgg laa nekk. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Moo naa bàyyi ñëpp ba ëllëg rek, waaye malaaka yi may yeble ci yéen ñi bind ak yonent bi ñëw si yow, yéen wax ak yéen lépp lu mën a doon, seede yooyu yëpp boobu maa ngi fa woon ànd ak yéen, xam naa lay xew. Kon nëbbu munta am. Ah, moom mi leen laaj néewtoon ko fàddu di xamee ci yow, kooku nga mën a jommal. Waaye nee na maa ngi àndoon yéen, fàdduma woon. Wa huwa maakum aynama kuntum wallahu bima taamaluuna basir. Yàlla ngi ànd ak ñëpp, foo mën a nekk, ci loo mën a nekk, koo mën a doon, mi ngi ànd ak yow di gis di dégg. Wa ma kunna ghaibin. Lii yéeme na de. Ah, lii kum tiitalu ba nga jox sa bopp Yàlla, gëm gëm gu dëggu, sellal jëf ji, soo ëllëg lii lan moo la war a doyate. Mu ne wal wasnu balance yow mi sin bi keroog bis penc alxaq moo ma di dëgg. Bis boobaa ñan ma leen dig balance jëf ba keroog alxaqu muy dëgg. Ba tey am na ñu gëmut peese jëf yi muy al waznu balance ba, waaye Yàlla nee na alxaqu de dëgg la de, te Yàlla du waxantu. Su boobaa nag fa man thaqulat, koo xam ne diis na mawaasinuhu ay màndaxam, fa ulaika ñuuñu de nga ne ha, mu ne hum ñoom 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 rek nga ne ha, al muflihuna ñooy way texe ña. Allahu akbar, yal na Yàlla boole ñu si. Dégg nga siixa bi ni mu ko tëggee dafa neex. Waaw, fa ulaika mën na fa ulaika muflihuna rek, te du am sax alif ak laam bu ko neexee ci luxa arabiya. Fa ulaika muflihuna mu jeex, waaye fa ulaika hum nga ne ah al muflihuna ñooy way texe ña. Loolu mooy texe, loolu mooy tedd nga. Fi li fi am yëpp gaar-gaar la rek. Waaw, neex-neex yu jaxasoog ay naqar laak ay feebar ak ay nangam nangam ak ay coono. Waaw, mais texe dëgg, tedd nga dëgg, Noflaay dëgg mooy ëllëg nga réussir ci kanam Yàlla. Ñu examen la, daanu woo. Moo tax mu ne fa ulaayika humul muflihun. Mu ne waaye nag wa man xafat, ku oyof na, mawaasinuhu, ay màndaxaam, ñu teg lépp, kii bi yëngatuwul, nañ koy waxee sax, ñu ci teg noonu pour mu mën a wàcc. Ba baskel bi yëngatuwul, sëf sëf sëf, la nga am bëriwul, mu ne tekk tekkeeral, mooy wa man xafat, ku oyof na mu, wala ku oyof na, waaw, ndax faayil ji ñëw na. Fekkoon ne faayil ji ñëwut, nga ne wa man xafat, ku oyof na mu, mujj mooy faayil ji, mu ne dafa nëbbu. Waaye wa man xafat, ku oyof na rek, ku oyof na mawaasinu, ay màndaxaam, nga ne ah, mu ne fa ulaayika, ñooñu nga ne ah, la ci ne mooy ñi nga xam ne xasiroo, perte nañu, ñàkk nañu, anfusahum, seen bopp. Bii boo ko teg bële, mu ne koo xam ne mu ne la nga am bëriwul, ñu teg, mu ne tekk tekkeeral, daanuwul, mu ne ñooñu mooy ñi perte. Waxuma sax perte, perte sax garaaw nag garaawul, dangaa yore xaalis di jaay, li nga yoroon nga perte, mais yow yaa ngi fi, yow man ngay amaat loo liggéeyee. Mais perte gi ne moom àllaaxira mooy da ngay perte, ñàkk sa bopp yow. Moo tax mu ne xasiru, ñàkk nañu, anfusahum, seen bopp. Nit ki boo xasee ba ñàkk sa bopp moom, say da ngeen wax tey nga ne lu waral loolu? Mu ne bi ma kaanoo, ca la nekkoon nañ ko ñoom nag, ñoo ko sos de, ñoo ko fàggu. Bi ma kaanoo, ca lekkoon nañu ko, nga jël yes li moo ne ngay jël yes li moo ne di ko tooñ, di weddi bi ayat naa ci suñ kawteef yi. Ñoo nekkoon àdduna di weddi Alquran, faalewuñ Yàlla, faalewuñ ab yonentam, topp seen bànneexu bakkan rek, wan gannaaw njub. Loolu moo leen yóbbee bi ñu leen peeselee amuñ dara, oyof toll, ñu mujj ñàkk seen bopp, mujj perte. Yal nañu ci Yàlla musal. Bismillah.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Aaya bu njëkk bi ci walaqad makkannaakum fil ard, Yàlla nga fi jàngale teraangaam yu bari yi, xéewalam yu bari yi ci jaamam yi. Ci ni Yàlla préparé leen nit avant muy ñëw, ba bu ñëwee wàllu dundam amul leen luy manqué. Ci Yàlla baaxee doomu aadama. Mu ne wala qad makkannaakum, jàppandal nañ leen yéen doomu aadama, man Yàlla maa leen jàppandalal fil ardi, ci suuf si. Wa ja'alnaa, ma def, lakum, ñeexal leen, fiihaa, ci suuf si, maayisa, ay dunduwaay. Man maa leen préparé suuf, tàggatal leen ko, def ko ni mu dëppoo yéen ni ngeen war a dundee, def li ngeen bëgg a dundee yëpp ci sama xam-xam, sama xereñ, ba lépp mat sëkk, nga soog a ñëw yow nit. Te mën na ngaa ñëw toog di xaar, di am problème, wala nga ñëw am loo war a defar sa bopp yow, mais li nga war a dundee yëpp ma ko préparé, jàppandal ko, nga soog a ñëw nag maayisha. Waaye nag qalilan, ñu néew ci yéen, maa taskuroon, mooy ñiy sant Yàlla. Ci wax jàngu Yàlla def na lépp, waaye terewul ba léegi, terewul ba léegi nit ñaa ngi ñaxtu, ñi ngi jàmbatu, ñi ngi naan neexut, ñi ngi naan baaxut. Waaw, tey ko wax ma ne la ah, dara baaxut de, dara doxut de. Ci yonentu mu ne man asbaha muafan fi badanihi, aminan fi sirbihi, indahu quutu yawmihi, fa ka annama hiisat lahu dunya bi xasaafiriha. Ci ku xëy suba teel ne sëpp wàcc tànk yi am jàmm, yëgoo dara luy métti, sa njaboot kenn tawatut, nga tiit jaaxle ay hôpital, kii dafa nangam, ñëpp yeewoo jàmm, nga yeewoo jàmm, nga xëy am dépasse bis bi, loo mën a lekk, loo mën a naan yàgg ñoom. Mu ne sa àdduna do neex na, dara manqué tu. Waaye ñun nag déedéet, ñun daal fekk ni woo di dàmb rek, di tegle rek, boo teg ab jóor da nga naan seen ba pare, dara baaxut, dara doxut. Génn rek nga laaj xale yu góor yi, surtout ñoom si ñoom la gën a bëri, ça va, ah ça va, ça va pas, ah affaire kay moolul, affaire bi kóolul, affaire bi doxul, yu ngay dégg moo yu ngay jëfandikoo. Subhanallah, ci doy waar ngeen. Yaa ngi dox dama ko ñëw wér, am na koo xam ne nga hôpital tëdd, yore ay milliards, toog sax mënu ko, dañ koy ikkati wala ñu xool ko, lekk sax mënu si dara. Waaw, perfusion bi donc lañ ko monté rek mu yor, muy doxal yaram bi. Nit lu mu sant Yàlla yomb na, waaye fekk jóoroo rek nga ne dara neexu ko. Wax Yàlla ne qaliilan maa taskuruun, mu ne ñu néew ñooy sant, ñooy gërëm Yàlla. Te préparé naa leen lépp ci kaw suuf si. Suuf si Yàlla ne moo na ko def mu nekk benn montagne, benn oggu taxaw na cëpp rek comme montagne yi. Kon bu ñu ñëwee duñu am yoon, doo xam noo ci dëkk yi, mais daf ko tàllal. Bu jaan arda mihaada, ah waaw, tàllal ko, wa ja'alnaa fiihaa subulan, def ci ay yoon. Fi yaa ngi bëgg a tukki, jaar yoon bi Yàlla tracé ko, dégg nga mën tukki fu la neex, dema ko ñëw, fàkk léegi tabax sa kër, ah loolu yëpp Yàlla xam ne lii nga soxla woo mu defaree suuf si mel noonu. Su ko neexoon te mu nekk ab këll mu doy waar, defal la ay garab ci suuf si, jox la ay jur yow mën a jariñoo, di la tawalal, di la saxalal, di la màggalal, di la ñoral, jox la air bi nga ci noy, oxygène bi. Wallaay tey bala nga xam ne oxygène bi fi mu toll nii, li ngay noyyi nii, xëtër bi di jël di génne di dugal, ngay dund nii ci ngelaw li.
Loolu bu la Yàlla natt woon tey ba Yàlla xañ la ko rek, nga dem hôpital ba manqué loolu, bañ war la ko sol seen butéel yooyu, seen mbànd yooyu, day seer de. Nga xam ne nit bu yore woon tey àdduna bi, xam nga xam ne nit moo soxor. Tey su la meree rek nga la yow bul noyeeti, ngelaw li bul jëm ci diw. Ir bu ne yaa ngi noyyi te amuloo facture. Ci waaw. Qaliilan maa taskuruun, ay bu jar taxaw la. Qaliilan maa taskuruun, ñun néew ñooy sant Yàlla. Waxaa na ko ci beneen barab, wa qaliilun min ibaadiya sakuur, sama jaam yi ñi ci gën a néew ñooy sant, mais ñi ëpp ñoom seen yoon. Sëñ bi daan na wax ne, sëñ Bay la ma jóg rahmatullah alayhi, kuy faral di jooy moom di jooy rek, Yàlla teg la looy jooy rek. Te léegi nit ñi dañoo bëgg jooy léegi, ñu sax ñu am xaalis sax, ay patron am xaalis, Yàlla baaxee leen, mais boo laajee ñu ne dara doxut ak affaire bi kay nangam nangam ak non, fekk na kenn xam di jooy, gën laa dàq jooy, dàq laa jàmbatu. Waaw, moo tax Yàlla du leen bàyyi, dañuy jooy rek. Yal na Yàlla sant ñu Yàlla bañ bokk ci ibaadi yi saakirina azzakirin. Waaw, yëfi naqari wut de. Te boo laajee suñ mag ñi, daanañ tollu jamono benn dëkk benn yére moo cay nekk. Ku bëgg tukki ñëw abu yére bi sol soog a tukki. Buñ la si njëkkee nga fomm. Ah, bu njëkk xobi garab yi daawuñ ba dara, lépp lañuy lekk, lépp. Tey nag xoolal tey léegi, ku ne yaa ngi yor ñaari mbubb, ñetti mbubb, ñetti dàll, lu mu gàtt gàtt am nga ñaari dàll wala ñaari mbubb, ah, danga sab ceeb di wañ, ah, naan ndax mu sedd. Foo gën a am 10 dërëm wala 5 dërëm jënd mus ndax sedd, mu sedd nga naan. Ñu wax nga ne dara baaxul, dara dox. Moo tax Yàlla nee na innal insaana li rabbihi lakanuud, mu ne nit dafa gore hadi, moo gore hadi mooy aaya boobu. Innal insaana li rabbihi lakanuud, nit kenn mënu ko comprendre. Waaw, dafa lëndëm. Mu nga ay baago ñëw ci beneen thème ci yeneen aaya yi. Aaya yi suñ kanam Yàlla ci jàngale ni Yàlla terale doomu aadama. Waaw, ba wax malaaka yi ñu sujjóotal aadama, ak ni Yàlla seetaanee Iblis ba mu féttirlu ñàkk nangu ndigalu Yàlla ci sujjóot ga, ba mujj dàq ko mu génn ci pays bi ci aljanna. Ñetti étape yooyu la aay yi jàngale. Xam naa du fi xañ nag ndax heure bi ragal naa jege na, waaye ñu xam ne daal aay yi seen thème mooy loolu. Yàlla daf fi jàngale nim teralee doom aadama, dalee ko ci aadama cosaan li suñu baay aadama, ba digal malaaka ñu sujjóotal ko, ak dàq gim dàq Iblis mi ñàkkoon nangu sujjóot bi. Loolu mooy aaya yi. Yàlla ne wala qad xalaqnaakum, bind naa leen yéen ñi ñëpp, summa sawarnaakum, topp ma melal leen. Yéen ñëpp maa leen bind te maa leen melal. Dafay am lu mu xasaf. Wala qad xalaqnaa abaakum aadama summa sawarnaakum, mooy bind naa seen baay aadama man ci sama loxo man Yàlla, gannaaw aadama ma melal yéen ñëpp ci seen ndiggi aadama, ngeen ne ci ndiggam, ngeen di wuutu wante ci ndiggi góor yi di nekk ay nit. Kon xalq la ak taswir. Xalq bi ci aadama la cosaan li, moom la bind. Taswir bi ne mooy sotti gi, sottiwaat gi, sottiwaat gi ci ndigg aadama la ko placé, di ko toxal ci ndiggi góor ñi ak roxamu jigéen ñi, ñu daje ñu nekk ay nit. Moo ñaari baat yi. Bind naa leen, topp gannaaw bind ga ma melal leen. Moo tax boo xoolee nit sax ci biiru yaayam day nekk toqant, étape par étape, étape par étape. Bu demee ba mat day tas, seddeeku, nekk ay pàcc pàcc. Mais Yàlla moo yéeme.
Boo toogoon nag gynécologue, ñi jàng mbiram jigéen, loolu lañ jàng, ñu won la bu tasee ba pare ay pàcc pàcc nii. Pàcc bi la Yàlla namm mu nekk bopp, pàcc bi mooy nekk usine bi liggéey tànk yi, bi mooy usine bi liggéey biir bi. Allahu akbar, la ilaha illallah. Fa tabarakallah ahsanul xaaliqin. Bu ko defee nag bi war nekk bopp moom loolu muy liggéey, usine boobu ci loolu lay nekk. Bopp la si aju kawar geeg yuru geeg nangam nangam ak bët yeeg ak bu nekk lam saatee da nga nekk loola bu lépp mat nag ci 9 mois mu nekk nenne bu mat nag. Allahu akbar, la ilaha illallah. Tey dana gën a leer ci beneen barab. Gannaaw loolu nag su ma xul naa topp ñu wax ñun Yàlla lil malaayikati ñeel malaaka yi usjudu na ngeen sujjootal li aadama ñeel aadama. Gannaaw bu Yàlla bindee aadama ba mu pare la sant malaaka yi ne na ngeen sujjootal aadama. Sujjoot boobu am na nu ñu koy tekkee ci yeneen firikat yi, ñii ne sujjootab teral la, waaw ndax dëgg la, ndax nekkul sujjootab jaamu. Sujjootab jaamu moom Yàlla dong ma ko moom. Wasjud waqtarib, sujjootab nuyoo la, sujjootab teral la, sujjootab fonkel la, waaw ba mu jeex. Waaye daal lu mën a xew ndigalu Yàlla la, usjudu li aadama, kon dañ ko war a jëfe. Fa sajadoo ñoom ñëpp ñu sujjoot, ñoom ñëpp malaaka yi, illa iblisa, lu may iblis mu lànk bañ. Moo tax ñu ne kon iblis am ñaari wax, ndax malaaka la wala jinne la, waaye li gën a wér jinne la. Xam yàllaam ak nangul yàllaam bu njëkk, jaamu yàllaam moo ko éegoon ay garaatam ba mu bokk ci rangu malaaka yi. Illa iblis moom de lam yëkkun nekkul bokkul mina saajidina bokk ci way sujjóot ñi, moom dafa lànk sujjóot. Xaala wax borom bi, waaw ñu daane ayam na ir bi jot na. Xaala wax borom bi maa manaaka, ana lan moo la tere? Xaala wax borom bi maa manaaka, ana lu la tere alaa tasjuda ba sujjóotoo, is amartuka ba ma la sante, ba ma la digalee. Yow Iblis, lu la teree sujjóot ba ma la ko digalee, lu tax yow sujjóotoo? Iblis tontu xaala wax ana man xayrun maa gën minhu ci moom, maa gën Aadama, ndax xalaxte ni bind nga ma man min naarin mu bàyyi ko ci safara, wa xalaxtoo nga bind ko moom min tiiñu mu bàyyi ko ci ban bi ramb-ramb min tiiñin laazim ci beneen barab. Ñu taxaw fii donte xisa bi jeexul. Yàlla laaj na Iblis lu ko tere sujjóot, mu ne man maa gën Aadama moo tax sujjóotuma. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko yaa ngi ma bindee ci safara. Iblis safara mooy cosaanam, takk-tàkkal bi boo taalee takk-tàkkal bu xonq boobu noonu leer mooy cosaanam. Aadama Yàlla nga ko bindee mooñee ko ci ban. Mu ne ko nag man maa gën Aadama, dina teral la ak jox cër ak gëdd ak yooyu, maa gën Aadama ndax man safara la, safara kaw la yeew fi ne boo taalee mu ne jëfeet jëm kaw. Ban nag moom dafa xeeñ, da nga dafa tooy, dafa diis, dafa jëm suuf, mbiram suuf la, kon maa ko gën. Gis nga mi ngi xiyaas. Parce que sa kilifa wax ngay indi ay teg baat di indi ay lay du yoon. Ndigal bu jibee rek jëfeen. Waaw, foofu moo tax bàkkaar bi njëkk am ci kaw ak ci kaw mooy rëy, al kibr. Iblis li ko tere sujjóot maam mooy rëy, yëg boppam moo ko tere sujjóot. Moo tax rëy mboolem bàkkaar yi ci gën a bon ci la bokk, muy rëy, ndax mooy bàkkaar bi njëkk mooy Yàlla ci kaw. Bis tegu mooy bàkkaar, bis tegu mooy kañaan, moo njëkk ci kaw suuf. Waaw, kon ragal naa mën nañoo taxaw foofu, bu ñu ñëwaatee insha allahu ci kàttanu Yàlla xisa bi gën a jot, lépp mën a ràbbaloo, ñu gën koo mën a dégg.
Ñu ngi ñaan Yàlla tawfiq ci ndimbalam, Yàlla nangu ñu suñuy koor, suñuy jaamu, suñuy jàng, suñuy ñaan, suñu lépp, te Yàlla àgg si jàmm, ñu matal ko ci wér ak tal. Yal na Yàlla gërëm leen, yal na Yàlla boole ñu si ñuñ alquran, dëgg-dëgg ñuñ alquran, ñooñ Yàlla, ñooñ koor, dëgg-dëggi koor. Yal na Yàlla xol ñi bëtëb njéggal ak yërmande ak ndimbal ak faju aajo. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.